Salaam sama gaay yi, maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee te di leen ziar yéen ñépp. Tey nag dama ñëw rek pour wax ci benn cas, genre benn sujet bu ndaw. Mais avant tout, gis nañ ni temps yi feebar bu bon bi di coronavirus dugg na suñu dëkk bi di Sénégal, ndax am na ay cas positif. Mais ñoo ngi ñaan Yàlla feebar bi génnaat fi nu mu gën a gaawee, ñum dal ñépp ñu daldi wér ci jàmm ak ci salaam ba dellu ci seen yëgte. Feebar bi nag du feebar bu nit war a mën a foowee, na ku nekk jël say matuwaay, topp ndigalu médecin yi. Gis nañ ni feebar bi tax na bañ fermer école yi. Feebar bi tamit tax na bañ fermer yenn lieu yu bari sax. Te tamit, s'il vous plaît, ku amul lu mu def na nga toog sa kër. Bu ñu fermer école yi, c'est pour interdire rassemblement yi moo tax. Mais des fois da nga gis groupe naan dañuy dem plage. Nañ fagaru bu baax a baax, maytu daje bi, di raxasu tamit chaque 5 minutes. Bu weesoo loolu nag, duma defa lu dul dugg ci sujet bi. Alors man dama seetlu dara ci 2 semaines yi, mais yàgg na fi trop sax. Gis nañ ni état bi, depuis ba feebar bi dugg see biir Sénégal, jël nañ ci ay matuwaay yu mat sëkk. Mais na gaa yi bàyyi xel aussi ni rey bi bari na trop ci 2 semaines yi. Ñaata nit lañ rey ci 2 semaines yi? Gis nañ fi Marème Diagne, fekk ko këram rey ko. Gis nañ fi Khady Diouf aussi, rey nañ ko. Te ñaar yooyu yépp Thiès la xewee, ak Malick Thiam bi nga xam dañ ko rey fële ca Caaroy, ak yeneen yoo xam ni ñu ngi koy dégg ci rajo yi. Donte coronavirus sonal nañu fii, war nañ gëstuwaat, xoolaat rey gi, parce que bari na trop. Léegi dañuy rey nit comme ginaar. Rey nit ci zéro dafa bari fii ci biir Sénégal. Dañuy rey nit, ñu débat ci 3 jours, 4 jours, fàtte ko. Du yàgg nga déggaat ñu ne rey nañ keneen. Ñaata yoon lañ fi woote peine de mort, mais ba léegi gisaguñ ko fi. Te lu ñuy reyee nit ci affaire yu ñàkk fayda, affaire yu ñàkk fulla lay doon. Xaalis la ma yoreel, wala xaalis lañ jote, wala ëmbal nit ki xam ne yaa ko ëmbal, bëgg daw say responsabilité tax nga rey ko. Ñaata jigéen lañ fi rey, lépp ci ay affaire relation yu caaxaan. Médecin yaa ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir feebar bi di coronavirus jóge fi. Mais médecin yi bu ñu nekkee fële di faj, ñi nekk fële di rey, est-ce que dina sotti? Non, je crois pas que ni dina sotti. Kon na état bi jóg ci rey bi, metti na trop, bari na fi trop aussi. Loolu laa am loo xamante ni seetlu naa ko temps yi. Coronavirus bi ak rey bi doxul. Bu médecin yi di faj fële, malaat yi, ñeneen ñi nekk fële di rey, non, du yoon, du yoon pour man. Loolu du avancer Sénégal daal, da koy dellool ginnaaw. Loolu moo nekk sama kàddu, li ma seetlu la temps yi. Mais keneen ku ci am idée nga wax. Ngeen gën a yokk seen matuwaay ci feebar bi, maytu bu baax, def très attention, bàyyi nuyoo yi loxo ak loxo puisque dañu ko interdire, di ko raxas tamit loxo yi à chaque 5 minutes. Gis nañu depuis ba fi feebar bi duggee nag, kilifa diine yi, politiciens yi, mbalaxmaan yi, boroom am amee yépp booloo nañ doon benn pour daan feebar bi di coronavirus mu daal di fiy jóge. Pour yombala leen seen liggéey nag, foog ñu topp seen ndigal ñoom médecin yi. Ñu ñaan Yàlla feebar bi jóge fi. Mais aussi ma fàttaliwaat ko ne état bi ak nit ñi wax ci rey bi metti na trop sax, metti na. Bu médecin yi nekkee fële di fej, ñële war nañ mën a nekk fee di leen jàppale ci leneen, mais pas ñu nekk fa di rey. Metti na trop sax. Alors sama gaay yi, wasalaam, lii laa leen indiloon tey. Jàmm ci ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm.